Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Bind yooyu ngeen gis nag, maa ngi leen koy baaxee, muy ñeenti Muhammad yi nga xamante ni am na ci Alquran, muy bismillahi rahmaani rahim, wa ma Muhammadun, ak ma kaana Muhammadun ala Muhammadun, ak Muhammadu Rasulullah. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moo wax ni Sëriñ Tuubaa moo ko wax ni ko lii ku ko gis ci guddik tam xarit ba at mi dellusiwaat doo fi faatu. Maa leen koy baaxee nag ngir ku ci nekk na nga ko mën a yaatal ci képp koo xam te ne rek yéene nga ko, wala ci beneen groupe boo bokk, ngir ñëpp mën ci barkeelu. Ñu sunu borom dogal ñu nam moo fekkee déwén, déwén ci teg seen bët ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw kay, seen bàyyi moo leen ko doon dimbalee, Cheikh Fallou jàpp ndar. Bind yooyu ngeen gis nag, maa ngi leen koy baaxee, muy ñeenti Muhammad yi nga xamante ni am na ci Alquran, muy bismillahi rahmaani rahim, wa ma Muhammadun, ak ma kaana Muhammadun ala Muhammadun, ak Muhammadu Rasulullah. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moo wax ni Sëriñ Tuubaa moo ko wax ni ko lii ku ko gis ci guddik tam xarit ba at mi dellusiwaat doo fi faatu. Maa leen koy baaxee nag ngir ku ci nekk na nga ko mën a yaatal ci képp koo xam te ne rek yéene nga ko, wala ci beneen groupe boo bokk, ngir ñëpp mën ci barkeelu. Ñu sunu borom dogal ñu nam moo fekkee déwén, déwén ci teg seen bët ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw kay, seen bàyyi moo leen ko doon dimbalee, Cheikh Fallou jàpp ndar.